Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Tanzimu safar, jërë ngeen jëf. Waaw leen góor, yéen a ngi wéttali dëkk bi ci li nga xam ne nit mënu koo ñàkk ci dundam, mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa leen léegi na liggéey bi jaamu Yàlla la, waaye liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci xasaidu Serigne Touba, loolu moom rëy na rëyaay boo xam ne, màgg na màggaay goo xam ne, tedd na tedd goo xam ne, képp koo xam ne suñu borom wërsëkale na la ko, na nga sant suñu borom. Waaye nan lañuy sante suñu borom ci wàllu googu itam ba tey, loolu mat naa xam. Mooy boo xamee ne suñu borom dimbale na la ba ngay jàng xasaidu Sëriñ Tuubaa yi, war ngaa xam ne boo ko yoree ci say loxo, nga xam ne lu sérieux laa yor, lu tedd, lu màgg, lu rëy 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 la laa yor, loo xam ne fa ko sëriñ bi fàggoo, benn loxo bu fa jote woon ba mën koo fàggu amul. Loolu sëriñ Mouhamadul Fa, Cheikh Mouhamadou Fadal di wax, sëriñ Fallu nee ne sëriñ bi ñun dong ko am, ki ñu am ñun dong ko am, waaye lii mu ñu indi itam ñun dong ko am. Kenn gisagu fi téere boo xam ne, wala ay téere yoo xam ne, mbind moo xam ne dañ koy géewal di ko yëkkati, nit ñi di àndandoo di ko def. Téere yooyu di xasaayid yi, ñu wutal ko bés, ay bés, te bés boobu bu jotee xasaayid yi rek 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 la ñuy jàng, ñu tuddee ko ay bésu xasida. Loolu amul, amagul fenn, benn téere, menn mbind amagu ko. Mu fekk si rek la Sëñ Sali waxoon, dafa ne woon li bind xasida yi jafe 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 jafe, am mbooloo mu ko jàng moo gën a jafe. Loolu lu doy waar la. Xam nga boo ko xoolee di nga gis ne am na ñu bind yi xasida, am na xasida moom am nañu ko bind. Xanaa ëppalante kay moo fi nekk. Sëriñ moom moo ëppale ñépp lim bind, loolu la Yàlla dogal. Waaye am nañu bind xasida nag moom. Waaye nag ñoo xam ne xasida yooyu laa bëgg a wax, ñu wutal leen bés ba ci àddina bi yépp foo dem am na bésu xasaayid, dëkk yépp boo dem am na bésu xasaayid, ñuy toog di géew di ko jàngandoo comme nii Hizbu Tarqiyyah di def ay 313 personnes, fan 313 nit, ñu géew di yëkkateendoo ay abyaat yoo xam ne dañu ne diwoo ko bind. Loolu Sëñ Tuubaa rekk a ko am. Kon nag bu loolu amee, fonkel gi war na cee am, ndax kenn koo gis mu dugg ci mbir rek bëgg am na ko ba noppi. Waaye bëgg nag ngir mu jëriñ la, da ngay ànd ak yitte, danga koy boole yitte, yitte bu kawe, yitte bu kawe. Suñu borom dafa ne xam leen ma laata ngeen may jaamu, ndax boo leen ma jaamuwul, boo leen ma xamul, noo leen may jaamoo? Wax nañ ne hadisu qudsi yu la. Loolee lu ama am solo la, te noonu nga ko gise foofu, noonu la nekkee ci lépp loo xam ne lu jëm ci jaamu Yàlla la, julli ci yonante bi ak yu ni mel ak yu ni mel. Kon yitte dafa am solo, am gi solo moo tax sëriñ bi ci yitte la woo njabootam, ndax yonante bi moo ko feeñu bés ne ko yaral sa njaboot ci yitte. Kon yitte lu ama am solo la. Yitte nag ci loo ko def, wolof sax da koy wax nee na yitte day yett buntu. Kon nañu góorgóorlu ci yitte bu baax a baax a baax a baax.
Itte bu ko nit ki amee, bu jógee jëm ci mbir, mbir moomu bu yitte ba dëggoo ci moom rek, suñu borom dana ko ko yombal. Nan lay yombee? Benn mooy ci xel ak xalaat rek. Boo amee yitte dëgmal mbir rek, mbir moomu day mel ni dafa nooy te àggoo ci moom, ndax sa yitte moom moo koy ëpp doole. Ba yow da ngay am sa xel mu dal ne mbir mi man maa koy mën, man maa koy daan, mbir mi dinaa ko mën. Képp kuy dugg ci dara nag te waxoon ne lii man maa dinaa ko mën, loolu moom doo ko mën mukk, wala foo ko mënee day bett ñëpp, yow sax dalay bett. Waaye nit kon dafa war a am confiance ci boppam, te loolu yépp yitte da koy maye. Kon yitte, li ma bëgg a wax rek mooy li nga xam ne boo xesee bëgg mbir ba noppi rek, loolu moom moo ca mënatul a ñàkk. Te nag boo ko amee, li nga bëgg ngir nga am ko mën naa yomb lool, ndax suñu borom da lay dimbale. Nit bu amee yitte rek, suñu borom da koy gàttandu. Kon bëgg ak yitte. Yitte boobu ngay gis am na yu koy gunge, mooy pasteef ak pas-pas. Waaye yooyu yépp boo jógee rek, bu yitte bi jógee rek, pasteef day ñëw, pas-pas day ñëw. Bu ko defee loo song danga koy mën a daan. Fulla day ñëw, fayda day ñëw, loolu yépp day ñëw, loolu yépp itte lay àndal. Moo tax itte doon baat boo xam ne baat bu yéeme yéeme la. Kon loolu mooy soññe gi. Ñu fàttaliku jamono ju nekk ne yoon wi li ko sos mooy yitte. Loolu nañ koy fàttaliku jamono ju ne, ak lu mu xumb xumb xumb, ak lu mu neex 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 neex, ak lu mu niru lu mu mënti doon rek, nañ xam ne yitte moo ko lal. Gis nga màggal gii, yitte moo ko lal, yitte moo ko lal. Loo gis ci àddina rek yitte moo ko lal. Dem nañ nag ba tey màggal gi am ñoo xam ne dañuy jékki ne la ci seeni waxin, ñu ne la màggal gi ak noos la. Ah déedéet nag, du ko doon ba àddina tukki. Màggal ak noos du ko doon ba àddina tukki. Loolu moom maa ko wax, dog na xat xatet, dog na te kenn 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 mënta fexe ba lii muy wax ju deñ. Màggal du doon ak noos, màggal ak cant Yàlla la. Kan moo woote màggal? Kan moo xam màggal? Kan moo am màggal? Serigne Touba la. Serigne Touba wootewul ak noos. Ak noos dafa tuuti, dafa tuuti. Booy am sa xaalis dem salifee noos. Boo yoree sa xaalis, yor sa oto bu rafet, yor sa nangam, noos. Booy wax sa dañu diw dafay noos, diw de léegi day noos. Noos mooy lan? Ay cam, noos du dara. Ak cant mooy dara. Sant Yàlla, sant Yàlla, ku weddi Yàlla du ko def. Xoolal ni yëf yi seggoo. Sant Yàlla, ku weddi Yàlla du ko def. Noos, ku weddi Yàlla mën na koo def. Nañuy xool bu baax baat yi ñuy jëfandikoo, xam ne sëriñ bi lañ amal affaire. Ñun nag dafa mel ni dañoo yor suñu yëfi bopp, di ci dogalal suñu bopp, di ko defee nu ñu neexee, di ko wëlbatee nu ñu neexee. Waaw, yow mën nga ne danga aju, yow da nga aju, yow da nga yaakaar ki nga yaakaar àddina ak alaaxira nga ko yaakaar, yaakaar ne faw dina la musal ci safara, faw dugal la aljana, te mën na ko. Waa léegi kooku nag nga bëgg di dendale ay mbiram lenn ci li nit ñi nga xam ne nit yi àddina yépp bokk, ngay dendale ak mbiram, ay mbiram ak ñooña. Mënta nekk. Sëñ Tuubaa dafa beru, beru bu mu beru ci loo jël ci àddina, lu nit di jëfandikoo, Sëñ Tuubaa beru na ci, dog na. Bu dee ci wax nii, wax kàllaama nii dong rek, kàllaama Sëñ Tuubaa da cee beru.
Man way la moo di li ma war, sa jàmm leeg moo ma war. Bis penc Yàlla nag ma defal ak sa murid yi jébbuloo.
Man way la moo di li ma war Sëriñ Tuuba. Sa jàmm rek moo ma ñor. Bis penc Yàlla ma defal ak sa murid yi jébbuloo. Daa jaxasoo sunu borom ay Sëriñ Tuuba. Daa jaxasoo sunu borom bayu moom bu leen ko def moroom. Yaakaaru julli juróom maa weeru koor nañ jébbuloo ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasulillah. Ku bëgg Sëriñ Tuuba dafa li ñu màggal Xaadim Rasulillah. Daa jaxasoo sunu borom bay moom bu leen ko def moroom. Yaakaaru julli juróom maa weeru koor nañ jébbuloo ay Sëriñ Tuuba. Déglu ndigal bàyyi tere, déglu ndigal bàyyi tere, déglu ndigal bàyyi tere. Ku bëgg Sëriñ Tuuba jugal taxaw ñu màggal Xaadim Rasulillah. Déglu ndigal màggal Sëriñ Tuuba. Déglu ndigal bàyyi tere mooy sunu yaakaar ju bare dunya wa yawmal aaxiri. Déglu ma yow mi jébbuloo, ñun murid yi nan jébbuloo Sëriñ Tuuba. Maa ngi ñaan ku fi teew na ñoo fekk Sëriñ Alsaan jox ko addi Sëriñ Tuuba. Man dama kontaan ci xasida yi. Sëriñ Alsaan man dama koy bégee, dama koy bégee ndax moom fu muy waxtaane rek damay yëngal. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan ku fi teew rek na làmb addi Sëriñ Tuuba ñooy jox ko. Ku ko jox nag Yàlla nga fekke màggal gi, na ñëpp ñëw. Bisimilah sëñ Alsaan.
Jërëjëf Mbeng. Jërëjëf. Bu ko defee foofu ma nekkoon dama fay tënk rek, ndax bu ñu tënkul mën naa guddi. Mbiru sëriñ bi mooy lu rëy loo xam ne dafa rëy ba noppi, boo ci xesee dugg mënatoo def lu néew. Nañu tënk, mënatoo koo def ndax sëriñ bi tënkuwul. Sëriñ bi mbiram dafa yaatu. Gis nga, dama leen wax ne leen bu dee ci kàllaama nii sëriñ bi dafa beru. Ci sëriñ bi rek ngay déggee ku baax ki, sang bi, ku tedd, yaaram, maa ngi ziyaar, fasaale ma, bu ma fàtte, yaay faal, ku tedd, ku baax. Yooyu nga xam ne ay baat la yoo xam ne xam ngeen leen. Léegi foofu loolu doo ko dégg fenn lu dul ci Sëriñ Tuuba. Waa lu gën a tedd loolu, baati lewetal, baat yi ñuy jëfandikoo yépp, damay xéewlu, noppi naa, sëñ bi ubbeegul, doone yeewoogul, ndax yow sa yoon newu ci. Yow koo xam mi ngi ci néegam, ah, yow xamoo kañ la tëdd, xamoo kañ la jóg, yow nga bëgg ne yeewoogul. Déet, loolu du maanute. Yow nel ubbeegul ndax gisagoo ko. Yu mel noonu nga xam ne sëriñ bi dafa fexe ba ci wax rek nii munoo jam njabootam fenn, munoo jam yoonam bi, munoo ko jam fenn. Beru yooyu ci yu bëree bëri la. Beruwaat ci lim bind ci yonante bi moom daf cee beru moom itam, loolu ñëpp xam nañ ko. Beru yi may wax amul benn bu ci am werante. Beruwaat ci sant Yàlla, ba mu demee bay sant Yàlla, ndax ñëpp a ngi sant Yàlla, waaye ba mu demee ba moom ñu ne Sëriñ Tuubaa mooy sant Yàlla, dafa am màndarga moo xam ne benn sant Yàlla amu ko. Ban màndarga la? Mooy Sëriñ Tuubaa dafa jóg di jànkantoo ji ak noon yi. Noon yi yore seeni ngànnaay yoo xam ne jàpp nañ ne dara tëwu leen, dara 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 dara, mosuñoo songo ak nit te faagaagaluñ ko. Sëriñ bi ci foofu muy départ ak ñoom, nekk ci seen loxo te pesewul kilo yu bari. Sëñ bi droit de l'homme bu koy protéger amul. Noon yi lu leen neex mën nañ ko def ci Sëriñ Tuubaa ci buñ ko mënee. Ci jamono jooju la sëñ bi ne man damay sant Yàlla, sant Yàlla ci àndi jeeg say noon, ndax booba xam na lay xew, ndax xam na ne mi ngi dem ak jàmm, mi ngi ñëw ak jàmm te dana am ndam. Waaye jëmmi rek, jëmmi circonstance sant bi laa bëgg a wax. Sëñ Tuubaa xoolal niñ ci beroo liggéeyal Yàlla itam foo xam ne fu wéet la nga ànd yow ci ndum àndoog benn nit, Sëñ Tuubaa doo nga ko mës a def.
Ay bero bero beru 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 la Sëñ Tuubaa beru. Ay bero beru, loo jël lennam lu ne, loo jël da caa beru, kenn fekku ko ca, kenn. Wallahi, wallahi, wallahi. Moo tax Yàlla ci boppam da koo ber, moom Sëñ Tuubaa. Am na bërëb yoo xam ne jaamu na fa Yàlla, kenn mësu faa jaamu Yàlla, beru na ci loolu itam. Waaw, ku beroo noonu, beru ci léppam, noo koy bëgg a ñëwee jaxasewaat ko ak nit ñi? Yow ma koy jéem, munoo ko moom. Te la ngay def itam moom du yëfam, du moom. Sëñ Tuubaa dafa wéet. Loo koy defal war naa wéet. Màggal gii war naa doon loo xam ne ku fa ku jóge fenn fu mu mën a doon fekk ñu fa Tuubaa, nga xam ne lii Sëñ Tuubaa doo nga ko am. Màkkaa ngi nii, lu rëy rëy la, jullit yépp ko bokk. Lii daje fii Tuubaa ci ay nit du dajewul Màkka. Loolu nañ koy wax itam. Xam nga du loolu, du ay question dendale sëriñ bi ak yonante bi, déedéet, du loolu. Sëñ bi la Yàlla ber laa wax. Màkka ren wax nañ ne 4 millions de personnes moo fa daje. Bokk na ci aj yi gën a bëri nit, ndax ni ñu libéraliser at yi ba daanaka amatul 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 fu at yi di yem. Waaye 4 millions de personnes moo fa daje. Màkka kii Tuubaa gi lu ëpp loolu fuuf moo fay daje. Ña fa dëkk rek di fa yeewoo, ñu ngi wax naan 2 millions lañu, waaye ëpp na ko de. Ñu ngi koy wax nag, waaye ëpp na ko de. Waaye ñiy dem màggal moom ëpp nañu 4 millions moom di dem. Waaw, léegi nag ku beroo noonu, beru ci léppam, waaye xanaa kay wax dëgg Yàlla, boo koy waxal loo xam ne moo ko woote, woote ko nam ko wootee, waratoo wone nag ak genn xam-xam wala genn xawma lan boo xam ne yow da ngay dem nag di ko qualifier loolu, te loolu lu sérieux. Màggal day lu sérieux, màggal du ak noos, màggal sant Yàlla. Loolu bëgg naa ñu bàyyi ko xel. Daf ma ñor lool nag, moo tax ma ci insister. Dëgg la, màggal lekk ak naan la, waaye li ñuy tër fii ci ay nag ak i xar ak i giléem ak i béy ak i ginaar, waat naa ci Yàlla ne ku ko defoon te du ndigalu Yàlla, wallahi di nga dem safara, ak koo am ak loo am, wallahi. Ndax ñooñu ñuy tëdd di tëral li di leen rendi di ko jëfandikoo, Yàllaa leen moom. Te yaakaar naa ne Jibril, suñu borom mos na ko yónni ci àddina ne ko seetal ma loo xam ne yaa ko gën. Jibril ak ni mu teddee ci wax ja gudd na, waaye bam fekkee xaj boo xam ne dee na ba kalbu boo xam ne dee na ba def ay fan xaw ma ba aj nëb ba aj tànk yi, mu dem xelam xalaat ne maa ko gën. Nee nañ ba mu demee suñu borom da ko ne boo ko indi woon am na sens, ndax yóbbu ko, ndax bu ko yóbbu woon suñu borom da koy dégradé. Ñaata xar, ñaata gëléem, ñaata nag, ñaata, ñaata, ñaata. Wallahi bu dul woon daa'iyan ilallahi bi iznihi, bu dutoon loolu, déedéet, kenn ñemewu. Nañuy xool ponk yooyu, nañuy xool ponk yooyu. Yàlla ku mat la, ku mat la. Lim moom nii du da ngay ñëw rek di ko caxat caxatee, déedéet. Day am, da ngay am cëslaay bu wér a wér a wér. La ca desaat mooy xeet wu ne am nañu seen bés. Ñun màggal gi mooy suñu bés, nañ ko jàpp bu baax. Màggal gi ki koy def ñaan na Yàlla ba Yàlla may ko lu bëree bëri bëri ci mbindeef yi. Am na ci foo xam ne dem na ba ne ko Yàlla yow yërëmal mbindeef yépp. Fi ma bëgg a ñëw mooy bu kenn wax ne du ma ab murit waaye du ma màggali, déedéet, déedéet. Màggal gi képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ci ñi ñu woo nga bokk, ci ñi sëñ bi woo nga bokk, ci ñi bokk ci màggal gi nga bokk. Boo mënta dem ba Tuuba, na nga wut, na nga jël sa alal, nga jël sa alal nga berndel sa waa kër bésu màggal googu. Loolu ñun ñëpp, ñun jullit yëpp ko bokk. Bu dee ñun murit yi nag, màggal gi moom day farata ci ñun, day farata ci ñun.
Ndax fi mu ne léeg-léeg ñu wax ko, ñu ne wax ju rëy la ñu wax, waaye déedéet. Gis nga, tabaski tedd na, ñun ñëpp ko bokk, ñun jullit yi, rëy na lool, màgg na, waaye ñun tabaski ñun màggal ko gën ci ñun. Loolu sëñ bee ko wax de. Waxuñu ne tabaski moo gën màggal, déedéet, waxuñu loolu de, waxuñu loolu de, waxuñu tabaski moo gën màggal, déedéet. Waaye ab liir ndax weenu ndeyam ak ceeb, lan moo gën ci moom? Ab liir weenu ndeyam a gën ci moom. Ñun Sëñ Tuubaa suñu ndey, Sëñ Tuubaa ñu jox màggal, màggal a gën ci ñun laa wax, moo gën ci ñun de. Loolu amul, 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 amul sikki sàkka, amul nattable. Te képp koo xam ne jël nga tabaski nga def ci loo xam ne defoo ko ci màggal, kon yow dangaa wax Sëñ Tuubaa ne ko, dangaa wax Sëñ Tuubaa ne ko sa bés bi kat am na bés bu ma ko gën. Nañu waxante dëgg. Kenn ku ne war nga xante woo la nga def ci tabaski lu ko ëpp fuuf nga def ko ci màggal ngir won Sëriñ Tuubaa ne ko d'accord naa, ndax yow laa yaakaar. Gis nga, bu caaxaan passé, murit yëpp a ngi nii, kenn koo fi ne woon kenn nga yaakaar mu dugal la aljana ku dul Sëriñ Tuubaa, wallahi lazim dana la ne déedéet, déedéet, sa xel du dal. C'est-à-dire ñëpp a baax, fépp a baax, lépp a baax, waaye Sëriñ Tuubaa daa gën. Loolu la Yàlla dogal. Léegi nag ki gën ñu jox ko la gën, nga ànd ak moom, dangaa war a fexe gën, ndax yow la gën nga am. Loolu mooy li Yàlla dogal. Léegi nag booy wax am nga xaritu diw, am nga xaritu diw, am nga xaritu diw, nga leen di sóoraale ci li ngay wax ne diw a ngi fi ndax du ma wax nangam, diw a ngi may dégg ndax du ma wax nangam. Waa Sëñ Tuubaa buñ dee wax, buñ dee sóoraale ay diw ak yi diw ak yi diw, bay waxaluñ Sëñ Tuubaa li ko Yàlla wax ci boppam laa wax. Kon léegi ana ñun fuñ jëm? Boobaa de tekkiwuñu dara moom. Bul sóoraale kenn, bu dee xarit la, bu dee ndey la, bu dee baay la, bu dee ku mu mën a doon, bu waxi Sëñ Tuubaa jotee waxal waxi Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa moom Yàllaa ko ber moom laa wax, def ko kenn moom. Moom Yàlla ci boppam laa wax. Waaw, léegi yow booy wax doo ko ber. Déedéet, bu desul dara ndax Sëñ Tuubaa ak diw lànkal. Diw na baax moom, moom kenn weddiwu ko moom. Déedéet, kenn weddiwu ko de. Lii may wax du ay waxi daanu kat, du waxi kii, maanaam waxi dëgg la daal, dëgg, dëgg laay wax. Waaw, dëgg laay wax. Waaw, Sëñ Tuubaa daal bu desul ndax Sëñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla moom jox ko wàccuwaay bi ko Yàlla jox. Te wàccuwaay bi ko Yàlla jox mooy Yàlla da koo ber, mu beru ci léppam, mas sa yem ak mbindeef yi dara, ak juddu sax yemu koog nit ñi. Cundum la Sëñ Tuubaa de, cundum. Man waxuma la ay xarbaax ak yi, déedéet, man waxuma la loolu. Man ay xarbaax bu la neexee nga ne diw def na xarbaax, diw def, déedéet. Maanaam loo xam ne dañ ko mën a teg nii ci taabal bi, ñépp di ko gisandoo, ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam, ñi am wilaaya ak ñi amul wilaaya, ñépp xamandoo, nga teg ci taabal bi di saam di teg. Loo jël lu ne, loo jël lu ne, bu ko Sëñ Tuubaa niroo la kenn, dañ koo niroole waaye bokkale wuñ ko. Li man maa leen ko wax, loolu mooy li am. Yàllaa ko def noonu. Jës bu bii da cee wax ne chakartuhu is xassani bi xidmatil mahissani. Liggéeyal yonante bi moom dong lañ mës a gis. Yonante bi ci boppam sàkku ne Sëñ Tuubaa mi na ma liggéeyal. Liggéeyal kat yonante yi bëri na, wala waaye ala lazi talaba kawniyal xadim lahu salaama dil bariyatil xadim. Sëñ Tuubaa dong nga ko am. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi, Sëñ Tuubaa dong nga ko am. Raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin. Alquran ci boppam moo sàkku ne naa lig na ànd ak Sëñ Tuubaa te dootuma tàggoog moom ba xaw. Sëñ Tuubaa dong nga ko am. Li Sëñ Tuubaa am wéet ci loo jël te muy alalu Sëñ Tuubaa rek wéet na ca. Ay doom yi mel ni Sëñ Saaliw, Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Soy, yooyu yëpp dara dara, kenn amul doom yu mel noonu. Ba noppi ñoom ñëpp ñu bokk jub, ñoom ñëpp ñu bokk am njëriñ. Loolu mooy li am. Loolu Sëñ Saaliw mooy li am. Waaw, xam nga bu desul dara ndax wax ci Sëñ Tuubaa da nga koy waxal li nga ko war a waxal. Waaw, waaye kenn koy sóoraale ba waxaloo Sëñ Tuubaa li nga ko war a waxal. Man daal loolu daal man xaw ma ko de, man xaw ma ko de, man de xaritu ñëpp laa, waaye man Sëñ Tuubaa du déedéet, déedéet, déedéet. Sëñ Tuubaa moom condum rek. Ah kay, ah kay, noonu la demee, loolu la Yàlla dogal. Wallahi boo ko bëggoon a wutal morom it doo ko am. Yoonu géej bii Doo gis ku ko àbb dem fa Sëñ Tuubaa demoon ñëwaat, doo ko gis. Doo gis ki nga xam ne ba muy waaj di war a dem jànkonte ak ay noonam, dafa bind xasida gu ñuy wax asiiru, daldi bàyyi ko ak sëñ Modou Ndiaye maa béy, ne ko 7 at ak 7 weer dinaa ko def, 8 at yu manqué tuuti rek pour mando, 8 at yu manqué tuuti dinaa ko def man ci tukki bi. Suñu borom nag xamal na ma ne ma yaa ngi fi dese woon 3 weer la wala 7 weer, xamatuma, waaye ñaan naa suñu borom, juboo naa ceeg moom, dina la fi bàyyi ba ma ñib siwaat. Nga xam ne sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy diir bu gàtt la waraatoon na dund bi sëñ bi di dem géej, waaye sëñ bi moo ñaan boromam ne ko kii na doon seede ci li may doxi nii. Mu ne ko Ahmadou Ndiaye maa béy damay dem liggéey yi, damay ñëw. Ba muy tàggoog ñi mu tàggatool, muy njaboot ak soppeek ñëpp, ñii di jooy, ñii di yuuxu, ñii di lu ne, def leen ne tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen. Kooku xam ne fi mu jëm. Ku mos a am lu ko leere noonu te ànd ak ay noon amut. Ku ànd ak ay noon di nga teref, wala nga hésité, wala nga jàq, wala nga tiit, wala nga jaaxle. Sëñ Tuubaa du raf. Raf la raf, raf bokkul ak tiit de. Raf mooy nattukaay bu jëkk bu gën a sew bi ñuy natte ak tiit. Balaa ngaa tiit da ngaa raf door a tiit. Sëñ Tuubaa du raf. Moo tax man am naa jaaxle. Ñun li tax ñu miin Sëñ Tuubaa man moo ma jaaxal. Sëñ Tuubaa ñu ngi ko bëgg a miin. Màggalam gi ñu ngi ko bëgg a miin. Màggalam gi waruñ ci woon am sago. Dañoo waroon bu màggal gi jotee, maanaam ñàkk sago du ak ndof de, déedéet. Ñàkk sago mooy mbir jaral la ba loo am di ko ci def, muy sa waxtaanu guddi di wax sa waxtaanu bëccëg, nga koy tëddaale, di ko jógaale, di ko doxaale, di ko yëngatuwaale, di ko looy def mu caractériser loolu. Ñëpp xam ne jamono ji yow nga nekk yaa ngi ci waajtaay màggal. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ñàkk sago du ak ndof, bëgg gu tar la. Te bëgg gu tar sëñ bi ñaan na ko ay yoone yoon. Bëgg gu tar ñaan na ko ay yoone yoon ci ay xasidaam. Shawqu sax lay wax faaf shawqu. Kon lii ñuy def nii, xam naa njort naa ne dina mas a am, dinañu mas a xamaat gëddub sëriñ bi, xamaat gëddu lu muy santaane, ndigalu sëñ bi, ndigalu sëñ bi. Ndax du màggal gi rek la santaane, ndigal yu bëree bëri la digle, waaye ndigalu sëñ bi lu ne waree ci saa am sago, ndéem sëñ bee ko digle. Ndax sëñ bi lu mu digle loolu mooy la gën a gaaw ngir am ca ngërëmal Yàlla, te mooy doon ngërëmal Yàlla ma gën a kawe ci ngërëmal Yàlla yi ma sa wàcc yépp. Loolu la Sëñ Tuubaa doon. Sëñ Tuubaa laa wax, lu mu digle loolu mooy la gën a gaaw ngir am ca ngërëmal Yàlla. Waaye ngërëmal Yàlla googu laa wax mooy ngërëmal Yàlla bu gën a rëy, gën a màgg, gën a tedd ngërëmal Yàlla bu nit mën a am ci lenn loo xam ne ñu ngi koy santaane mu jëm ci Yàlla. Lii mooy dëgg. Waaye léegi lu tax ñu miin Sëñ Tuubaa? Lu tax ñu miin xasiday Sëñ Tuubaa yi? Lu tax ñu miin màggal gi? Loolu du lu ñuy miin. Dañoo war bés bu ne mu yees peq ci ñun. Saa yu sëñ bi joxee ndigal mu yees peq ci ñun. Mag ñi noonu lañ daa def, amuñu woon sago ci ndigalu sëñ bi. Ku ci sëñ bi joxe woon ndigal, ku ci sëñ bi joxoon ndigal, xamatoo doom, xamatoo ndey, xamatoo baay, xamatoo kenn. Foofu it lu sew nga fa. Sëñ bi man bëgguma lii ñuy wax de, sa waajur ba noppi sëñ bi du Sëñ Tuubaa moom. Kon sëñ bi sa waajur ba noppi sëñ bi wa diri du Sëñ Tuubaa de. Sëñ Tuubaa fa Yàlla ne, rasulillahi ne fa, nañu war a jàppe Yàlla, war koo jàppe rasulillahi, noonu képp lañ ko war a jàppe. Fa Yàlla ne, rasulillahi ne fa, foofu lañ ko war a àttee. Newuma nag Sëñ Tuubaa Yàlla, man waxuma loolu, lijjantewuma ko, ndax nit ñi dañoo gaaw ci dafa ne Sëñ Tuubaa Yàlla. Man waxuma ne Sëñ Tuubaa Yàlla. Bu leen neexee sax ma ne Sëñ Tuubaa du Yàlla, ku mu neex ma wax loolu. Man wax loolu sax moo ma gënal wax la ne, ndax loolu moom la ñëpp mën a dégg. Waaye laa wax li ma wax leer na. Fa ñuy attee Yàlla, fa ñuy attee Yàlla, lenn Yàlla fañ koy attee, di fa attee lenn yi Sëñ Tuubaa kii yonent, foofu la ñuy attee lenn yi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa ne damma xayaati li xayaatillah, Ah, attention, sëriñ bi ba noppi sa waajur, ah, ku koy def def ko de, waaye bu ci boole Sëriñ Tuubaa de moom. Te ñun ñi duñ ci boole Sëriñ Tuubaa de. Am na ñuy waajur fonk nañ leen lool, ku ne xam na ne ku jaxasoog yow ñëw sa kër xam na ne fonk nga say waajur, teral nga leen lool, lu ne mënal nga leen ko, attan nga ko ci ñoom. Waaye du Sëriñ Tuubaa de moom. Sëriñ Tuubaa kenn du ko méngaleeg waajur, déedéet. Nag nañ waxante dëgg nag, dinaay dégg sax ay lenn ñooñu wax ay kilifa di ko wax, waaye déedéet, njuumte la, wallahi njuumte la, barke Sëriñ Tuubaa. Xam naa Sëriñ Basiru buñ ko toppee day gudd.
Laala léegi xasida yi tuuti ci Ahmadou Mouniyane rek nga teg.
Waaw.
Ahmadou Mouniyane rek tuuti rek.
Waaw, nee na Ahmadou Mouhniyane nee ma laal ci xasida yi, ma wax ci tuuti. Maanaam xasida yi moom fu ñuy waxit te waxuñu ci xasida yi moom duñu ko mën sax, ndax moom la ñu tàmbalee woon. Xasida moom daa bokk kon ci noonu ñu ko waxee sànq, lenn la ci sëñ bi. Te wax nañ sànq ne lenn ni sëñ bi lu ne dañ ko war a wormaal, war ko wagar, war ko màggal. Gis nga mbindum sëñ bii moom rek la ñu gis mbind moo xam ne day defar nit, mbind moo xam ne day defar nit. Maanaam xasida lañ ko gis. Xool leen ñu toog fii yépp dañoo defaru laata ñoo jàpp xasida yi. Ñoo xam mokkal nañu alxuraan, ñoo xam mokkal nañu hadis, ñoo xam, waaye meluñu woon nii de moom. Ah déedéet, meluñu woon nii de. Xasida leneen la, dégg nga, leneen la, beneen domaine la, daa bokk ci pàgguteef yi gën a mag, yi gën a yaatu yi sëñ bi fàggu. Ahmadou Mouhniyane mii nag moom da ciy leneen moom, ndax lii sëñ bi njëkk a wax rek, te suñu borom da cee diggug moom ba noppi, mu nangu ko ba noppi. Wa jaala hadihi al xidmata busharatin wa ladhatin lahu, ay mbégte ak i bànneex la ne xasida gii di Ahmadou Mouhniyane na ko doon ci yonante bi. Wa jaala hadihi al xidmata busharatin wa lazzatin lahu sallallahu taala alayhi wa sallam hatta yadxula al jannata allati wu'ida al muttaquuna, ba keroog muy dugg aljanna. Aljanna moom ku ne xam na ne yonante bi wax nañ ne mooy njëkk a dugg aljanna, ñen keneen kuy dugg door a dugg. Ba bés boobu nag, ba bés boobu muy war a dugg aljanna, maanaam Ahmadou Mouhniyane ay mbégte la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i bànneex. Wa kataba lahu alayhi salaatu wasalaamu fiha ma laa yaalamuhu gayruhu, nanga ko defal ci Ahmadou Mouhniyane loo xam ne ku dul yonante bi xamu ko, ku dul yonante bi xamu ko. Mimma yasurru, ci li koy bëggeel moom yonante bi, wa yanfa'u, ak ci li koy jëriñ moom yonante bi. Wala yumallu minhu, na doon loo xam ne yonent bi du ci doyal mukk, du ci yokkat. Jamono ju ko xoolee rek mu gën a neex, jamono ju ko lenn lu ci toq ci noppam mu gën a neex. Maanaam daal nay gën a neex ci yonent bi moom Ahmadou Mouhniyane, jamono joo xam ne rek, jamono ju ne rek nay gën a neex, bu mu ci yokkat mukk. Saa yu ci defee lenn rek moom yonent bi, moo xam nit a ko jàng, moo xam nit a ko bind, lu mu mën a doon rek na doon loo xam ne yonent bi bu mu ci yokkat mukk, bu mu ci doyal. Waaye na doon itam loo xam ne yonent bi mënu koo ñàkk nag, wala yustaghna anhu. Loolu nag moo doy waar, mosa gumaa gis loolu. Yonent bi bu mu mën a ñàkk lii, maanaam lii mooy li nga xam ne yonent bi mënu koo ñàkk. Kon mën naa ñàkk lépp ba mu des lii. Ko loolu kay mooy wax ju wax boo ko firee, mën naa ñàkk lépp ba mu des Ahmadou Mouhniyane. Ahmadou Mouhniyane moomu la masa wax ne bu ma amoon daawu wurus moom laa koy binde. Moom rek lañ mas a dégg ci xasida yi mu wax ko. Donte mbindum Sëñ Tuubaa yëpp a tedd, mbind mi yëpp a baax, mbind mi yëpp la Yàlla nangu, waaye Ahmadou Mouhniyane la mas a taxaw déclaré, ñëpp di dégg, mu am ay seede. Mu woo Sëñ Maam Cerno Birahim, borom daaru, ndaamal daaru, mu woo ko ne ko ndax daawu wurus jàppandi na?
Ba mu ko waxee ak jafeem ci la ko ne bu ma amoon daawu wurus moom laa koy bindee xasida gii ma bëgg bind. Te xasida googu baatu wurus ñëw na ci, baatu wurus ñëw na ci biir xasida gi. Bu fekkoon ne dañoo nettali loolu te xasida gi baatu wurus ñëwu ci, kon ñu mën a wax li ñuy waxaat ci beru Sëriñ Tuubaa ba tey. Lenn lu ne def nañ ko or, lenn lu ne def nañ ko or. Ay ceqi or a ngi am, ay peme or, ay kii a ngi or, nu mu tudd, ay buli or a ngi am, ay balu or yépp a ngi am. Waaye mbind muñ jëmale ci rasulillahi ñu def ko or ba mu jeex, Ahmadou Mouhniyane mi njort naa ne moo ci njëkk ci mbind mu toll nii, 99 abiyat ak tarjumaanam bind nañ ko or ba mu àgg. Suma téléphone daa nekk ni le, waaye tey bésu tey bésu ajjuma kañ doon ajjuma? Démb la mbind mi yépp àgg. Nga xam ne tàmbale nañ ko ci alif ba tàmbale Ahmadou Mouhniyane ba ci deel ga mujj ci Ahmadou Mouhniyane, mbind mi àgg na, mat na sëkk ci or. Or boo xam ne waxuñu ne dañuy wut bronze teg ko ci, dañoo wut ginnaaw or xaalis a ci topp, ñu wut xaalis daal di ko def alwo bi, daal di ko ci bind. Àgg na tey ci kattanu Yàlla, jébbal ko ci màggal gi xat na, waaye njort naa ne gàmmu ga wala lu ci topp wala fu ñu sëñ bi jàppal bés rek dinañ ko jébbale. Ñépp xam ne kon loolu tawfiiqi murit yi la, pàgguteefu sëriñ bi la, ndax ba ko sëñ bi tuddee rek faw day am. Am na nag xasida googu la gën a bëri ci xasida gi fanaan na fii campement ay fan ay guddi, fanaan na fii xasida boobu ñu bind ci or fanaan na fii campement. Te ndax xam day dëkk yi bëri na de, waaye yaakaar naa ne fan yi mu am fii campement lu dul Touba amu ko fa, lu Touba dong la fi am fan yi mu am bu dul moom campement gi. Li may wax ni comme ñoo ngi koy jël, dina dugg fépp, addina bi yëpp dinañ ko dégg, danañ xam ne dëkk ba tudd campement ngee ko fa la Ahmadou Mouhniyane bi ñu doon defaree or, mbindum or mi fa la fanaan lu gën a bëri ci ay guddi ginnaaw Touba. Kon campement am na lu ñu am, Yàlla nañ ko xam. Li ñu am mooy am nañu tawféex ci Serigne Touba, ndax bëri na njaboot ci njaboot yi Serigne Touba ñoo xam ne wax nañu jaar na Serigne Massamba, wax nañ ne jaar na fii ci marché bi. Serigne Massamba moo doon maas xasaayid yi, moo doon bindaat sax xasaayid yi door ko maas. Xam nga loolu ba tey maas rek lañ ko dëkkal, lañ ko moomalee moom Serigne Massamba. Déedéet, moom da doon def sëñ bi bu bindee mbindum sëñ bi kenn du ko maas, da koy jox Sëñ Massamba, Sëñ Massamba sotti ko. La Sëñ Massamba sotti moo ko sotti, waaye moo koy maas. Kon Sëñ Massamba moo bindaat xasida yi, moo leen maas ci li ci gën a bëri. Sëñ Massamba wax nañ ne taxaw na fii. Kon loolu dong bu ko nge ko amoon am na lu rëy loo xam ne, ndax Sëñ Massamba nag Sëñ Massamba ku rëy la de. Fii Sëñ Massamba man de waat naa ci Yàlla ne ëllëg lañ koy xam, du tey. Barki Sëriñ Tuuba, gam-gam leeg tolla leeg lépp ci yem. Sëñ Massamba daal boo ëllëgee ci kanamu Sëñ Tuuba moom wóor na ma ne baaxa bi Yàllaahu kiraamal xurraaga maanaam sëñ bi wax ci diggante mag ak boromam ak diggante mag yonante bi, ndax baaxa bi Yàllaahu wax na ko ci yonante bi, wax na ko ci Yàlla, jëm Yàlla, waaye wax na itam ne yonante bi si boppam dana ma puukare woo, waaye man wóor na ma man ne sëñ Massamba sëriñ bi dina ko puukare woo ëllëg, te sëñ bi dara feesul bëtam, waaye Yàlla it dara feesul bëtam, Yàlla dara feesul bëtam. Bu Yàlla demee ba di puukare woo jëmm, yonante bi dem ba di puukare woo jëmmi sëñ bi, waaye sëñ bi it faw mu am kum puukare woo nag. Dina puukare woo sëñ Massamba de. Waxuma nag ne wax day am kii, waxuma ne sëñ Massamba dong lay puukare woo, dama ne moom sëñ Massamba sëñ bi dina ko puukare woo ëllëg. Loolu man leer na ma, leer na ma de. La ca des nag ci sëñ Massamba laay wax, moo tax waaw nit ñi ñun am na cat bu ñu dal daal, am na cat bu ñu dal. Cat bu ñu dal mooy man daal bëggoon naa bu ñu wax ci kenn ci doomu Sëñ Tuubaa nañ ko ber wax ci moom, bu kenn indiwaat keneen. Loo bëgg-bëgg kooku, loo ko fonk fonk, lu mu doon doon sa sëriñ, lu mu doon sa idéal, bàyyil kooku. Léegi yow déglul kii rek, ñu wax ci kii ba mu jeex.
Wallahi bu ëllëgee bu keneen kooku nga doon xalaat bu ayee di nga fàtte kii ñu doon wax. Loolu mooy charme Sëñ Tuubaa, loolu mooy rëyu mbiru Sëñ Tuubaa. Kenn koo jël ci saxaabam yi nga fàtte ñeneen ñëpp. Wallahi barke Sëñ Tuubaa, wallahi laa wax, kenn koo jël ci saxaaba yi Sëñ Tuubaa yi ñeneen ñëpp di nga leen fàtte laa wax. Loolu mooy ak mën, ak mën genn la. Sëñ Baaba mii moo ma koy faral wax, sëñ Cheikh Tidiane Gaye moo ko doon wax ca Louga. Ak mën genn la. Sëñ Tuubaa dafa mën, dafa mën. Xoolal defare ku mel ni sëñ Massamba, xoolal loolu, xoolal defar ku mel ni sëñ Amsatu Jaxate, xoolal defar ku mel ni sëñ Mor Absolo mi, xoolal defar ku mel ni sëñ Maam Cerno Ibra Faati, xoolal sëñ Cheikh Anta borom Gaawaan, xoolal sëñ Ñaan Jóob, xoolal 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 xoolal. Waaye xoolal ki nga xam ne boo ko xesee teg ci kanam dootoo gis kenn, muy mbër mu mag mi nga xam ne kenn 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 kum xaj ci yow amul ci jamono, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muriid. Xoolal kon li ma bëgg a wax rek mooy ak mën genn la. Kenn koo ci jël mu fàtte loola ñeneen ñi laa wax. Loolu mooy ak mën. Te bokkuñu fañ leen defaree ñoom, bokkuñu fa ñu ganee àddina, bokkuñu fa ñu amee pàggu téef. Xoolal Cheikh Issa Diène, koo xam ne dafa egsi benn fan la def, sëñ bi jox ko lam joxoon ñëpp. Sëñ Ibrahima Diop almasaayir, xoolal li mu wax sëñ Tuubaa, kenn waxagu ko ci arab. Xoolal sëñ Bay Jaxate, maanaam ba ci ba mag ñëpp nag, ñëpp laa boole laa wax. Waaye dama laa bëgg a wax ne koo ci waxtaane mu fàtte loola ñeneen ña lu ñu rëy rëy mbir. Loolu mooy ak man. Loolu itam sëñ Tuubaa dong lañ ko mës a gis. Am ñu tol noonu, kenn ku ne mën a yor àddina ci loxoom te baj bajiwul, yem ci say loxo. Loolu sëñ Tuubaa dong ko am. Kon sëñ Tuubaa dafa rëy mbir, nañ koy xame noonu te jàppe ko noonu te di ko doxee noonu ba nga xam ne fu ñu mënti nekk ñun dëkk fa wala ñu jonjoo ak i nit, ñu xam ne ñun ñooñ sëñ Tuubaa lañu. Sëñ Aliou Diop da ko wax keroog, defar jëmm ji, defar jikko ji. Lu yéeme, mu daal di jël jëmm bi mu ko adadee muy 43, jikko bi mu ko adadee muy 46, muy der jëmm waa jëmm 43, jikko bi mu ko adadee muy déedéet, jikko 60 kii Wala 46.
Jikko. Jikko.
Waaw.
43 la tamit.
3.
23 la, 23 la, 23.
Déedéet, 40, waaw, jikko.
Jikko.
Jikko 43 la. 43 boo ko boolee ak li ma njëkk a wax la ñaata? Ah, 43 boo ko boolee ak li ma njëkk a wax, déedéet, kii jëmm laa 43. Voilà, jikko, déedéet, jikko benn keef gi nga koy calculer 23 la, waaw, 23. Jikko 23, les 43 boo ko boolee muy 66. Taxaw taxawaayu Allahu di yàlla. Nee na moo tax sëñ Aliou Diop ne boo defaree sa jikko, defar sa jëmm rek, am yàlla, àgg ci yàlla. Defaral sa jikko, defar sa jëmm. Léegi nag moo tax ma wax ne maanaam waxtaan bi ñuy war a waxtaan nii, bu ñuy waxtaan nii suñu biir, nañ ko accès ci ñaar yooyu, defar jikko ak defar jëmm, nañ ko teg foofu. Léegi wa huwa akmalul wara, lan la ci Sëriñ Tuubaa teg bi mu te yonante bi lay wax xalqan wa xulqan zahra. Loolu mooy jikko ak jëmm. Jikko ak jëmm mooy loolu. Kon na sa jikko rafet, na sa jëmm rafet. Léegi sa jikko ju sa jëmm bu rafetee, ku la seen lu mu sori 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 da lay yàkkawliku ngir nga agsi mu jëflante ak yow. Boo ñëwee ba agsi ci moom, boo leen jaxasoo, bu sa jikko rafetee dootu la mën a muñ. Kon ndikete jikko ak jëmm buñ ko defaree lépp baax na. Ndikee jikko ak jëmm buñ ko defaree mën a àgg ci yàlla. Waaye képp koo xam ne Sa jikko defaruwul, sa jëmm defaruwul, doo gis buntu Yàlla ba di ko àgg moom. Loolu moom lu wér la. Te yonente bi li ko fi wàcce woon, indi woon ko fi, mooy defar jikko yi ak jëmm yi. Li utammima makaarimal axlaaq. Léegi yonente yi Yàlla yónni yëpp, 124 000 prophètes, 124,000 yonent. Yàlla dafa am jot ba xeet mu ne mu yónnee leen aw yonent ba muy 124 000 prophètes. Yàlla dafa am jot boobu. Am na lu mu doon wut ci nit ñi, ak njub la doon wut ci nit ñi. Lii la defaral sa jikko, defaral sa jëmm. Kon waxtaan bi mën na gàtt foofu. Na kenn ku ne xoolaat jëmmam ba xam ndax jëmm ji defaru na. Jëmm ju defaru neex naa xam, mooy ku la séen rek na xemmeem Yàlla, na xemmeem yonente bi, na xemmeem Sëñ Tuubaa, na xemmeem lu baax daal, jeex na. Loolu daal mooy jëmm ju defaru. Jikko ju defaru nag mooy ku mën di jaxasoog yow, moom na def koo xam ne dootu la mën a muñ moom ngir sa jikko ju rafet. Wa hab lanaa makaarimal axlaaq ma at tahabubi bila shiqaaqi. Kon sëñ Basiru, mën naa rek gàttal foofu. Sëñ Mamor, ñu ngi nuyoo tey sant bu baax, di leen tatagal itam bu baax, di leen wax rek ne yéen a ngi ci yoon wa. Loo leen góorgóorlu doyul, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa amul àpp, amul àpp bu ñu ne liggéeyal naa sëñ Tuubaa nangami at damay taxaw, déedéet. Sëñ bi dafa ne waq di xawaaij alladina daamu fi xidmati, daamu la wax. Waaw, kon sax gi liggéeyal sëñ Tuubaa day sax. Kon ku ko tàmbale na nga xam ne tàmbale nga loo xam ne dootul jeex, lu dul sa bakkan da koo wute donc foofu lay jeexe. Bu ko sa bakkan wutee nag, bu fekkee ne dëggal nga li ci sa ginnaaw, li ci sa kanam itam, ba keroog ngay gisee Sëñ Tuubaa noonu lay dem, day neex, day rafet, day leer. Kon sëñ Mamor, liggéey bi du liggéey bu ñuy wàcc, du liggéey boo xam ne itam kenn dafay wax ne def naa ci nangam waaye ñeneen ñi lay xaar, déedéet. Ndax man amala saalihan fa li nafsihi, leneen la tudd ma, ndax fii dañu fee nekkul ci leneen la, moo tax lii rek ci lañ ne, moo tax loolu lay tudd. Kon lu nit ki gën a rafetal itam jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy ëppale fay. Ku Sëñ Tuubaa jaral nga miiras sa bopp du la yemale ak ka nga xam ne jaralu ko fukki dërëm, déedéet. Ndax Yàlla buy wax day wax ba mu yàgg mu ne man de ku juste la, koo xam ne du ma tooñ. Sëñ Tuubaa ku dul tooñ la moom itam, mas sa tooñ boromam, mas sa tooñ moromam. Ku ko liggéeyal dara jaay, dara jaay la nga ko liggéeyal, loolu la lay fay. Moo tax kenn yóbbaalewul kenn, bu kenn xaar kenn itam. Liggéey bi amul xaaraate, amul négaate de, amu ko, amu ko. Kenn ku ne bu xëyee na ci nekk, lu mu xam lu koy gën a yéwénal na ca nekk, bu mu ci xaar kenn. Xel mu rafet, xalaat bu rafet, loo xam ne am yow nga romb fii ab basan, sëñ bi basan bi nga jënd ko ci 3000 wala 3000 yu manqué, ñëw indi ko ci daara ji, loolu mat naa tàggoo, loolu mat naa ndax mat naa bàyyi ba kii ne xaaral ba ma gis sant Yàlla comme mooy njiitu daayira. Déedéet, déedéet, lu baax la. Xam nga ne bu basan bi ñëwee xaside li mu ciy jàng, nga dem fee romb moquette bu rafet muy jaayee 150 000, nga ne moquette bi xaside rek laa ko yéene, wala lal boo xam ne benn lal bu rafet la wala yu mel noonu, nga ne xaside laa ko yéene. Yow loolu kooko ci koy ci tàggu Sëñ Muntaxa sax bul dem di ko ci tàggu, ndax Sëñ Muntaxa bég na ci sa jëf ji te jëfa googu. Kon nañ jàjjuwaat ci loolu. Kenn ku ne li nga mën ci daayira bi maanaam def ko. Boo amee sa benn chaise sax ci kër ga te siège daayira ba amul chaise te ñu soxla ko, bokkal sa chaise indi, wala sa banc, wala sa yow jamono ju ne rek ne lan laa mën a indi tey daayira loo xam ne dina fa yokk dara. Bés bu ne booy dem daayira, daayira bu bul miin daayira mukk, bul jàpp ne alxames bu ne lañ koy def rek, dégg nga, déedéet. Alxames bu weesu, alxames boobu dootul ñëw mukk ba àddina tukki. Alxames bu weesu, alxames boobu dootul ñëw. Ajjuma ju weesu, ajjuma jooju dootul ñëw. Kon ajjuma ji li nga am mën ko yóbbaale daayira, yóbbaale ko daayira laa wax. Bu ko bàyyi ba ajjuma di ñëw. Du ñu benn de, ajjuma ji weesu du bokkul ak bii di ñëw de, déedéet, bokkuñu atti. Kon loolu maa ngi koy dollee soññewaat. La ca des mooy ndaw ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci dëkk bi, daayira bi ubbeeku na. Képp koo xam ne xemmem nga doxinu daayira bi, te mooy dox ci xasida yi ak sëriñ bi, dox ci jéem a baaxal suñu xol yi ak jéem a ànd te Yàlla tax, mën a def dara, mën a def dara loo xam ne day indi sam réew, da koy jëmale kanam, wala sab dëkk, wala sab koñ, wala sa lislaam, Képp koo xam ne loolu ñor na la, daayira baa ngi nii, boo fa jotee ngir Yàlla demal nga bindu te bul xaar kenn. Lii daal moo doon kàddu yi. Waa soxna yi ñu ngi wax seen njàmbaar, di wax seen passeef ak seen yitte, waaye loolu yëpp day dugg ci li ñu wax rek. Góor amul, jigéen am ci Yàlla. Yàlla moom li muy fay góor lay fay jigéen. Fu mu tuddee góor dendale na fa jigéen tudd ko. Am na sax lu mu defal jigéen loo xam ne defalu ko góor di. Saar boo xam ne jigéen ñi la leen tudde, jigéen ñi. Jigéen ñi moom la tuddee saar bi de. Saaru góor ñi de amagul moom. Am na nag ay tur, waaye bu tur amee, bu Ibrahima amee, Mariama am na. Waaye tur, waaye loo xam ne dañ koo ber jigéen ñi, ñu beral leen loolu leneen la. Kon yéen loo leen góorgóorlu doy la ca des. Li tax ngeen war a gën a góorgóorlu, ñii génération lañu, ñoo fi nekk nii tey, waaye génération yi ñu ñëw ci kanam yéen a leen di jur, yéen ñii. Ndax leen doo leen waajal? Ñii seeni ndey dañ leen a waajaloon ñoom. Ndax koo fi gis rek, boo demee xoolaat kër gam dëkk, nga xool ndeyam, di nga am loo xam ci moom. Kon yéen ñii jigéen ñi, dafa am lu nekk ci yéen loo xam ne ci yéen lay jaare faw wàcc ci kaw suuf, te ñooñu ñooy dem ba doon ñii tey, doon génération boo xam ne ñooy taxawal liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci campement fii ak ci feneen fu mu mën a doon ci àddina. Ñooñu ngeen war a jur rek, ñooñu ngeen war a jur, war nañ leen a jaral yéen ngeen jaayanteeg seen borom, jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ba lépp lu bon, ba lépp luy caaxaan, dëggmal dëgg. Yéen a war a gën a dëggu góor ñi, yéen soxna yi, sama baat ci kaw, yéen a war a gën a dëggu góor ñi, ndax yéen magasin Yàlla ngeen. Daa am lu Yàlla denc ci yéen te denc ko ci góor ñi. Buggumaa nekk di lijjante loolu, ndax buñ ko jéemee firi mën naa lëntalaat leen ci xelu nit ñi sax, waaye li ma wax daal leer na te noonu la dem. Kon na ngeen gën a góorgóorlu. Buñ leen tagg ba ngeen jàpp ne def ngeen dara, bu leen jàpp ne def ngeen, defu leen, def leen kii, def ngeen dara, déedéet. Jamono ju ne jàpp leen rek defagu leen dara, tàmbaleegu leen. Seen alal bu nga ko fekkee, bu góor ñi di woote di joxe ay 5000 ak kii, góor 5000, jigéen 2500 sax, lànk leen ko, bañ leen. Waaw, buñ ko décrété ba noppi, bu fekkee ne wax nañ ko, ñu ne góor 1000, jigéen 2500, seen xel noonu la toll. Waaye yow jigéen, ñëwal joxe 5000 ni góor ñi, buñ leen mën, buñ leen yóbbul dara. Ndax yow boo joxe woon 2500 pour yow sa bopp, yow mi jigéen, kii juddoogul te ñëw war a liggéeyal si Sëriñ Tuubaa, joxel ko 2500 bokk kon. Ah, kon gis nga ko, moo tax na ngeen gën a góorgóorlu. Yoon wi nag fi mu ne, alal moom day du càgg ne moo yor lislaam, du càgg ne moo koy dundal, waaye nag du càgg ne itam dundalu ko nag. Ndax faw alal moom dañ koy soxla ci loo gis ci fii ci àddina ñu koy def, alal dañ koy soxla. Jiitaluñu alal nag, ngërëmal Yàlla lañ jiital. Jiitaluñu alal, liggéeyal Sëriñ Tuubaa lañ jiital. Waaye nag lenn lu ciy sotti te defoo ci alal amul. Kon bu ñuy ñëw di liggéeyal si Sëriñ Tuubaa, nañ jël suñu alal ngànnaayu waale ko. Luñ ñu laaj buñ ko mënee ñu joxe ko, ndax loolu ñuy dajale ñun ñëpp mooy tax tey ñii mën a ki lal ay basang, basang yi xaalis lay jar, moo tax ñu mën a luye bâche, moo tax ñu mën a jënd ay téere, moo tax ñu mën a togg ay ñam, moo tax ñu mën a def lépp. Waaye boo seetaanee sa morom seetaan, sa morom seetaan, kon dara du jag. Kon te Yàlla dafa waxoon ci Alxuraan ne Yàlla jënd na aljana jullit ñi, jënde ko lan? Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Anfusahum wa amwalahum. Xoolal loolu, lu doy waar la. Ñaar ñooñu la fa indi foofu. Te bakkan, xoolal ni mu fooree, bakkan bi mooy nit ki rek, mooy nit ki rek. Bakkan mooy nit ki, ndax sa bakkan bu ko fekkeetul nekkatoo fi ak sa alal. Kon ndikete li ñuy fàggoo ngërëmal Yàlla te mu gaaw mooy bakkan ak alal. Mooy da ngay joxe sa jëmm ba noppi di joxe sa addiya. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn du moom. Xoolal Sëñ Tuubaa fi mu woote. Da ngay jébbalu, mooy joxe nga sa jëmm. Da ngay joxe sa alal, mooy joxe nga addiya.
Sëñ bi, Sëñ Tuubaa amul lenn lu yell suñu diggante ak moom lu dul jamono ju ne ñu koy sant sant bu amul àpp te bañ a séntu ci moom dara. Moom Sëñ Tuubaa, nañ bañ a séntu ci moom dara, ndax daf ñoo defal lépp ba noppi. Barki démb rek Sëñ Yuusu Jóob da ko wax, muy wax ju ma neex te xam naa ne bëgg nañu koy waxee nii. Dafa ne fas wi ma jox Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa, bu ma sañoon te mënoon naa ko, fas wi day dem ci kenn ku ne ci murit yi ne la Sëñ Muntaxa buñ fi indeti benn jàmbat, nañ ko ne lépp baax na. Benn jàmbat buñ ko fi indeeti, lépp baax na. Noonu la war a demee. Sëñ Tuubaa du ku ñuy jàmbat, ndax moom diggante mag boromam sax dafa ne duma ko jàmbat. Katabtu anni shakirun lastu zashtika. Bind naa, signé naa, waat naa ne ak aji cant lay doon, cantaakoon lay doon boo xam ne du ma jàmbat mukk. Kon aw yoon la ñuy won ñun ñi, ñun ñu ko topp. Nam demee ci digganteem ak Yàlla rek, noonu itam la war a demee suñu digganteeg moom. Nam wommatoo ca Yàlla, noonu rek la ñu war a wommatoo ci moom, ndax ji nañu ko, jëfal nañu ko, fàggul nañu ko. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bëgguma lim, waaye sant nañu baax. Ñu ngi ñaan suñu borom mu faj aajo ñëpp. Màggal gi ñu dolli koo waajal bu baax. Gis nga, barki démb rek la ñu wax ne autorail bi day demaat Touba. Sonn nañu, sonn lool ngir defar autorail bi, ndax xam nañ ne rendement mi mu am Touba amul fenn ci kaw suuf, amul. Kon seen intérêt la. Ñu ngi ci sant sax di wax naan nañu sant ak sant. Déedéet, problème bi yëpp du loolu de. Problème bi mooy Touba lu fa xew lu ne intérêt képp ku ko fekk ji la. Bi màggal waree jot fii, corona am, lu tax gouvernement bi terewu ko? De li tax du ngir Yàlla de, déedéet. Maanaam màggal li muy généré ci ay fonds amul fenn koy. Booba nguur gi daanaka daanu na ba noppi, Sénégal daanaka boobu xalangu na. Il fallait que économie bi ñu yëkkatiwaat ko. 300 milliards fu mu dugg dana yëkkati ko. Loolu intérêt nguur gi la. Nañu waxante dëgg, defuñu dara ngir Yàlla nag jëm ci Touba. Déedéet, Touba moom la fay daje. Ndox mii di fa taani, buñ ko ŋàccul, nit ñi duñu am fu ñu toog, duñ seenu dem màggal day wàññeeku. Te nit ñi buñ demee màggal, kenn ku ne la ngay consommer ci màggal, loolu kenn xamul lu mu doon. La ngay dugal ci nguur gi, kenn xamul lu mu toll. Mooy waral boo ko boolee yëpp muy ay 300 milliards. Te loolu mooy li nga xam ne ñoom la ñuy xayma ñoom. Waaye li nga xam ne kenn xaymawu ko, nekkul ci kii yi ñu calculer. Waaw, loolu kenn xam, loolu mën naa ëpp sax lee. Dégg nga? Kon Sëñ Tuubaa ngoog dafa beru ci lépp. Waaw, kon ñu ber ko ci lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ngeen baal ma.